Pape Alé Niang recadré Madiambal Diagne. Mbokki internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bi di IYAT TV, di leen di wax way leen di abonné te ngeen di bës cloche de notification bi, ñu dikkaat ci li nga xam ne moom mooy analyse yi. Bi la yoon mën nañu ki nga xam ne rek moom mooy Pape Alé Niang daal di dellusiwaat naka tegaat ci taabul ji ki nga xam ne rek moom mooy Madiambal Diagne. Mën nañ ne nag moom mi nga xam ne rek gannaaw jàpp kii di Pape Alé Niang, ñu baree bari jotoon a génn kenekat loxoom mi ngi ci biir kenekat moom moo tax ñu daal di libéré kii di Pape Alé Niang. Mu daal si dikkaat indi si ay leeral di xamle moom mi di Pape Alé Niang kene amul benn yoon wala benn information bu nga xam ne rek jot na ko ci ay avocat am yoo xam ne rek dañuy xamle que ni Pape Alé Niang Madiambal Diagne def na dara ci ay dossier am. Moom mii di Pape Alé Niang mu jot a xamle que ni te mbir moomee bu amoon sax ay avocat am dinañ ko ko yeggee. Kon nag lan moo waral ñuy wër di yàq deram, rawatina moom mi nga xam ne mooy Madiambal Diagne? Pape Alé Niang jot a xam ne foofu la ca Sud FM liggéey na fa 7 at yu nga xam ne rek journalam bii di Le Quotidien sax mën na ne bokk na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo ko gën a fësal, maanaam ñoo ko yëkkati ba ay doomi aadama yu baree bari daal di koy jot a xam. Moom mi jot naa xam ne ba tey ne amut ak nag problème kii di Madiambal Diagne, wante nag daf di leeral léeg-léeg dafay baax ci yenn ci ay doomi aadama yi nga xam ne rek dañuy indi li nga xam ne moom mooy complication ci yenn ci ay dossiers yu nga xam ne rek day faral di dox ci diggante ñaari homme politique, rawati nag ñu nga xam ne rek dañuy dox ci li nga xam ne moom mooy ay analyse. Di leen di jaajëfal, di leen di wax ngeen di wéy di abonné.